Ahmad.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad. Nañu muñ mbay mi feeru tey duñu fàtte.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Góor gi randuwul, dafa làqu toog di ñu seetaan suñu jëflante ak gaynde yi mu bàyyi. Rafetul doomi gaynde njaay wa ci waaso jaxasoo xar ya yàgg day indi mig.
Kon salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Ay waay, rafetul doomi gaynde njaay wàccu waaso mig.
Kon salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Ay waay, rafetul doomi gaynde njaay wàccu waaso jaxasoo xar ya yàgg day indi milo. Su ko xar ya yabee ci moom la du caaxaan, dafa war dellu àll moo gën a weglu.
Kon salli rabbi sallu, kon salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Góor gi su ko xar ya yabee ci moom la du caaxaan, dafa war dellu àll moo gën a weglu. Su ko xar ya yabee ci moom la du caaxaan, dafa war dellu àll moo gën a weglu.
Kon salli rabbi sallu ala nabi Ahmad. Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Nanu wayloo te ngoy ci moom bañ a tay bañ fa gëj, waxoon nanu ko lu jiito. Su fi mbax doon saxal góor gi
du fi jóg tey.
Su fi cër doon saxal Mambay du fi jóg.
Kon salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Ay waay, góor gi
du fi jóg tey.
Su fi cër doon saxal Mambay du fi jóg.
Kon salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Ay waay, su fi mbaax doon saxal seen maam du fi jóg tey. Su fi cër doon saxal
Mambay du fi jóg tey.
Guddi soppeem jëflante na yow ci baati te yaaraw ñaari lamp sa.